Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indeeti gan gu bees tàq goo xam ne que dajeegun paquet bi. Bu doon dégg Tektal da koy dégg wala mu koy seetaan, mais mosu ko fi jaar. Bu fi jaaree pare la ñu xam ba xam daf fee war a dëkk jaar wala waratu fi jaar wala daf fi jaar ndànk-ndànk. Boobaa ñi jëflanteeg moom àtte bi foofu lay doon. Gan gi nag day ñibbi Touba, ñibbi Nord Foire, Cité Douane. Kooko di kan? Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, sey ci biir gaañ yi wala gars yi dañuy sey ci biiram, ndax lan résultat yi mu indi, loolu moo doon àtte bi. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Inna allaziina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Xatama llaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim xisaawa wa alaa absaarihim xisaawa wa lahum azaabun aziim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seex, maa ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride, Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Basiru Mbàkke, alxalifatul haam li taifatil muridiya, ayyadaka la wa nasra. Di ko ñaanal suñu borom mu bàyyi ñu ko fi ba ca kanam a kanam, ba naal yi nga xam ne naalal na ko Sëriñ Tuubaa mu àggale ko ba naalaat yeneen. Di ñaanal suñu maam ji nga xam ne àndoon nag Sëriñ Tuubaa, ñu koy wax Sëriñ Mbay Sëy, suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci ay barkeem. Di ñaanal suñu waajur wi nga xam ne moo ñu meññi, suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam, bu góor ak bu jigéen, ba moom li nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam muy Sëriñ Mbay, bu waajuram Sëriñ Mbay Sëy, mu mottali ko bañ mottali ko lu bare bare, suñu borom guddoo fan te ànd ak wér. Di ñaanal tamit ki nga xam ne nit ku baax la, ñu koy wax Sëriñ Abdoulaye Diop Xaas. Nit la koo xam ne nit ku baax la, nit la koo xam ne xol bu rafet la yor, nit la koo xam ne macha allah. Li may wax rek mooy ki nga xam ne dafa demoon ba Gàmbi, nekk fa, ñu dem ba bëgg faa kiyal tabaxal hôpital boo xam ne ay milliards yi milliards la, bëgg ko faa téye mu liggéey ngir ak manam, mu bàyyi ko fa ñëw Sénégal ngir ki nga xam, ngir nga xam ne sénégalais la, pour dimbali sénégalais yi rek. Kon kooku dañ ko war a njukkal. Daanaka bu fekkee ne alal ko yëkkati woon, kon foofu lay toog, ndaxte joxoon nañ fa alal ju bari, tabaxal, bëgg ko tabaxal hôpital ngir mu liggéey fa, mu ñëw Sénégal ne Sénégal fi mooy kiyam, mooy cosaanam, fi lay defee lépp loo xam ne fi lu mu bëgg la, Sénégal la koy defee pour dimbali sénégalais yi. Kon kooku alal ñor ko, dara ñor koo xam ne day jël ay oto di maye, ay kër di maye, di dimbali nit ñi, kon kooku dara ñor ko lu dul lu baax. Kon Sëriñ Abdoulaye Diop Xaas ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wér, te xam ne mbégum sénégalais yépp la. Di la ñaanal yow Seex, suñu borom Tektal bi nga xam ne moom mooy Tektal TV, suñu borom yokk ko ba mu dem ba nekk ca kaw a kaw. Di leen wax bismillah.
Amiin, macha allah. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, kontaan nañ trop ci ñaan yi. Li nga ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, ak képp ku koy yéene ak képp ku koy ñaanal ak bépp kilifa diine. Ni nga ñaanal sa waajur tamit, Yàlla na ko Yàlla nangu ak ñi jiitu ñëpp. Sa waajur yi dund tamit ak képp ku waajuram di dund, Yàlla la Yàlla def nga mu fekk say njëriñ daal ak sa njëriñal njëriñam ay sëtam sax ak yëpp. Yàlla barkeel ñëpp, ñëpp am jàmm daal. Kuy dox lu dul jàmm sax, Yàlla na la Yàlla wàññi dox loola jàmm, nga am jàmm. Di wax na jàmm moom du lu ñuy ñaan sax, mais lu ñuy wut la ba pare soog ko ñaan. Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko ñun ñëpp bu baax a baax. Li nga wax ci sëñ Abdoulaye Diop Xaas tamit, di sa wóllëre rek, di ko baax, di koo xam ne que baaxaayam tamit yaatu na. Nga xam ne que foo natt baaxaayam ak xol bi rek, Yàlla mën na koo fay, bu ko fay xolam rek dina àgg ci lu kawe njort. Yow tamit mat gi nga am tamit ba nangul ko mbaaxam, kon mbaax googoo nekk ci yow. Yàlla na Yàlla boole ñëpp. Di wax na sëriñ si moom wenn saylan rek, ànd daan li metti nit ñi, ànd saafara soxlay nit ñi. Loolu mooy suñu yéene, mooy yéene bépp sëriñ bu baax. Kon ay bës ak ay yooyu yëpp nañ ko teg ci suuf te liggéey ngir askan wi, Am seen jàmm te mucc ci seen i jàngoro te seen soxla ñu mu faju bu baax a baax. Sëriñ daal loolu moom ci neex, moo gën jël sa temps di ko wax ci nit daal, wax ko ci sa liggéey ak wax ko lu baax moo ëpp solo bu baax a baax. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, Cheikh Ahmadou Bamba Seye, yow wàllum faj ak ñaan bëgg nañ xam lan moo la ci dugal, loo daan loo dond la, wala loo jàng la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala da ngaa gis ñëpp di ko def nga ne xaaral nga def ko, wala da ngaa yéene nit ñi jàmm rek, wala li la ci dugal daal ak foo toj ba sañ jàkkaarloog man di wax ci wàllum faj ak ñaan.
Waaw Cheikh, li nga laaj lu am solo la. Parce que nit ki moom bu fekkee dafa ñëw ci yow ne la damaa bëgg dimbali doomu aadama yi ngir nga jàllale ay misaasam ci doomu aadama yi nga xam ne dañoo am aajo te faj leen yomb, am ñoo xam ne daanaka dañ fay ñëw ngir daanaka lekk seen alal wala loolu bañ sonn ba nga xam ne daanaka ñu baree bari dañuy sonn te faj leen yombul. Man nag li nga wax lu am solo la, dangaa laaj laaj bu am solo. Bi ma juddoo jàngal nañ ma Alxuraan ba ma mokkal ko, bind kaamil, demaat xel koom jàngaat fa Alxuraan, jàng fa xam-xam ci téere ay xeeti téere yi nga xam ne moom la ñuy wax téere arab yi, jàng fa xam-xam tamit téere Serigne Touba yi, ba liggéeyaatal fa Serigne Saliou tamit ci lépp loo xam ne ci xeetu liggéey la ngir Serigne bi li taxoon ñu andi ñu fa. Biñ ci jógee jàng nañ téere yi nga xam ne téere naar la yoo xam ne téere asraar la. Téere asraar yi nga xam ne ci xilmu nujoom lañ koy wax, muy xam-xamu biddiw ak ci lépp loo xam ne ci wàllu asraar lay yëngatu. Loolu lépp jàng naa ko ba maîtriser ko ba xam ko. Kon kooku Seex, kon kooku dafa yàgg sonn ngir kane ngir bëgg a dimbali jaam ñi. Kon kooku fit yóbbu ko ci li nga xam ne mooy ñaan, wutub xaalis yóbbu ko ci li nga xam ne moom mooy ñaan. Li nga xam ne moo ko dugal ci ñaan mooy dimbali jaam ñi nga xam ne dañoo sonn ngir aajowoo ku leen ñaanal seeni aajo faju. Loolu moo ma ci dugal ci li nga xam ne mooy xam-xamu ñaan. Te Yàlla tamit may na ma course boo xam ne lu ma ci ñaan tamit suñu borom def ko, ngir que ne jaamu naa tur boo xam ne wér naa ko ba mu bënn ba nga xam ne lépp lu ma ci ñaanal ab jaam mu def ko. Kon kooku alal dugalu ko ci ñaan, fit wu rëy dugal ko ko ñaan. Sama maam tamit daana ñaan, waaye man li nga xam bi ma ñëwee doon xëy na doon naa, waaye jàngaat naa tamit dolli ci.
Yow kan mooy sa maam?
Serigne Mbaye Seye mooy sama maam mi nga xam ne Serigne Touba la àndaloon doon ko liggéeyal ba mu koy gërëm ndeysaan, sëñ bi sax ay ronxoyam tuuru na, mu ne ko Mbaye Seye gërëm naa la, Masamba gërëm na la, ndax Serigne Masamba lañ ko joxoon mu jaar la ko ci moom, jaar jox ko Serigne Touba, ne ko yonente bi gërëm na la, Yàlla gërëm na la, wax ko ko ba muy ñetti yoon.
Sëñ Bay Sey
Moom Serigne Touba moo ko wax loolu. Moom Serigne Bay, sëñ Mbaye Seye moo jur sama waajur wu góor.
moo jur sa waajur. Macha Allah. Kon daal gis nañ ne am nga ndonn mais am nga loo jàng. Fan nga jàngee, ban daara?
Waaw, man xam nga sama waajur wu góor dafa tabax daara Alxuraan, waaye jàng naa tamit. Bi ma njëkkee tàmbali jàng dafa am daara boo xam ne asalam la nekk, ñu koy wax Serigne Bara Seck, fa laa njëkk a jaar. Waaye sama waajuru góor bi fi mu xam ne Non, Touba.
Ban aslem bi ci Dakar? Aslem Touba.
Touba la nekk, Isbu Tarxiya foofu la. Bi ma fa jógee tamit sama waajuru góor dafa tabax daara Alxuraan joo xam ne ci moo këram ñoo taqaloo, fa la tabax daara lan 2000. Boobu laa dugg ci ñëwaat ci daara jooju, fa laa jàngee nag lu ñuy wax dëgg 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 jàng Alxuraan, fa laa mokkale Alxuraan, bind fa kaamil, jàng fa xam-xam. Fa laa jóge nag dem xelkoom jàngaat fa, jàng fa téere yi nga xam ne mooy.
Xel koom kan moo la yoroon foofu, jën daara?
Ku ñu wax sëñ Assane Sylla Ndindi.
Sëñ Assane Sylla.
Daara Ndindi, sëñ Assane Sylla lañ ma joxoon, moom la ma sama waajur joxoon. Bi ma demee fa laa jàngaate Alxuraan, jàng fa téere xam-xam yi, jàng fa téere yi nga xam ne mooy téere naari yu mel ne Samaru Daani, ay Silkul Jawaahir, ay yeneen téere yoo xam ne xeet téere yu bare bare, ay risaala, yooyu yëpp jàng naa ko fa.
Ay ñoom risaala yëpp daal dóor nga ko daal ah. Jeex na ko incha Allah.
Waaw, ak waaw, xam-xamu faj mooy comme li ma la wax léegi, mooy téere yi nga xam ne dañ koy liir di ko jàng, nga xam ne dafa am ay spécial nit yoo xam ne ñoo koy jàngale.
Léegi xam-xamu faj nag fu mu la dugal?
Jaar naa fi yu mel ne ki ay Mauritanie, jaar naa fi lu mel ne ki ay xeet yu bari ci réew naar yoo xam ne jàng naa fa xilmu nujoom, mooy xam-xam boo xam ne ci wàllu biddiw ci lay aju. Ndax day boo xoolee doomu aadama bi Seex ci mbiram ci biddiw la aju, ndaxte lépp loo xam ne doomu aadama bu koy def rek ci biddiwam la aju. Mooy doomu aadama bu fekkee ne biddiwam dafa lëndëm, ay mbiram yépp dafay lëndëm, dafay tëju. Waaye bu fekkee ne biddiwam dafa leer rek, ay mbiram yépp dafay dox. Loolu nag moo rawxaan bi ñooy lëkkaloo, ndaxte rawxaan dafay lëkkaloo.
Biddiw lan moo koy lëndëmal?
Waaw, biddiw lu koy lëndëmal bari na Seex, ndaxte doomu aadama bi cat daf koy jàpp ba nga xam ne yaramam dafay tilim, loolu dafay lëndëmal biddiw. Cat nag buñ ko waxee mooy dafay jóge ci làmmiñ doomu aadama wala bëti doomu aadama wala ci lépp loo xam ne rek dafay jóge ci doom ci mbindeef Yàlla rek dem ci nit ki, nga xam ne loolu mën na koo yàqal. Loolu dafay lëndëmal biddiw doomu aadama ba nga xam ne daf koy yàqal lu baree bari ba ay mbiram di tëju. Mooy waral léeg-léeg nga naan nit ki naan dama yaakaar muy tas, wala samay mbir di tëju, wala lu ma yaakaar mu tas, wala lu ma yootu du ma ci jot. Loolu lépp daf koy waral ak liggéey ak yépp yoo xam ne rek dafay yàqal doomu aadama, nga xam ne mën naa Mën naa gàllankoor doomu aadama, dafay lëndëmal biddiw. Loolu mooy li nga xam ne mooy lëndëmal biddiw ba doomu aadama bi daanaka ay mbiram di tëju ba nga xam ne mu yaakaar day tas mu tëju ba bu xëyee sax léeg-léeg du mën a am 100 francs te war a nekk nit ko xam ne mën na xëy war a am di ay millions wala mu xam mu war a xëy di am ay junni daal.
War na yor lu dul jeex daal.
Loolu lépp dafay yàqal doomu aadama bi ba nga xam ne ay mbiram dafay tëju. Waaye suñu borom xamal na ma ci xam-xamu biddiw loo xam ne képp koo xam ne moom sa wàllu biddiw dafa tëju moom wala sa mbir tëju, boo ñëwee moom ma saafaraal la ko incha allah rabbi.
Nga saafara ko ci lu gaaw wala ci lu yàgg?
Ci lu gaaw. Man moom sama mbir yëpp seex 9 jours la.
9 jours.
9 fan moom lépp loo xam ne ñëw nga moom ma xool ko ba ne lii moom mën naa ko faj, demal tëdd te sant Yàlla te xam ne 9 fan see aju faju incha allah rabbi.
Ah, kon da ngay tuddi jour da ngay 9 fan. Incha allah. Dégg ngeen ko de. Am na ñoo xam ne que dañ naan ay fan duñ ko tudd quoi, yow ngay tuddi fan.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne seex, comme li ma la wax léegi, ci wàllu biddiw lay tënku, mooy ci wàllu xel mu nujum, mooy xam-xam boo xam ne lasaraar la. Loolu nag ay code la.
Ay code la.
Bu fekkee ne suñ borom dafay maye, waaye dafa am loo xam ne Yàlla mi ngi mel ne ci àdduna bi rek, yow seex nga jël sa téléphone ne xaaral ma woo diw, da ngay jël rek composé numéro woo jot ko.
Ndax xam nga fa nga jaar daal.
Waaw, fa nga fay jaar. Loolu la mooy code yoo xam ne boo ko composé def ko rek dafay jàll. Loolu la.
Dafay jàll.
Waaye ñu bari nag xëy na lu baree bari ñoo xam dañuy jàmbat ñëw ci man ne dem naa ci sëriñ yu bari ñu may ñaanal waaye gisuma dara. Loolu dañoo xamul code ya. Ñaan Yàlla nag day am, mooy nga dugg xalwa def yëpp ñaan Yàlla, loolu Yàlla mën na laa may kurus nga ñaan mu nangu. Waaye bu fekkee ne xam-xamu asraar moom code sécurité la boo xam ne boo ko xamee loo ca def dafay jàll seex. Amul benn kii boo defee rek comme ni ngay composé numéro rek juum, wala nga composé numéro bi mu jub nga jot ka nga bëgg a jot direct, noonu la demee rek.
Macha allah.
Loolu mooy xilmul asraar yi.
Macha allah. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Numéro Cheikh Ahmadou Bamba Seye bindal ma ko ci écran bi. Defe naa bind bi leer na, sa bët yi moo am problème, mais li may wax mi ngi leer, li ni bind moo ngi leer. 77 ans 509 65 60, 77 509 65 60, 77 509 nag pour ku déggul daaj te mu indil ko problème, da nga def 5 ak 0 9 mooy 509, 65 6 ak 5 60 6 ak 0, 77 509 65 60. Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Beneen bi 77 585 69 15, 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye nekk ci Nord Foire ci wetu Cité Douane, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Ku bëgg a ñëw Cité Douane ci Nord Foire, ñëwal boppam ba agsi, nan nga koy tegtale kër gi?
Waaw Cheikh, ñaar la. Bu fekkee ne Cité Douane mi ngi nekk ci côté golf bi, ci boo ñëwee ba ci jumaa Aline Sow bi rek, boo ma woowee incha allah xale bi dina génn jël si la.
Côté
Beneen bi Nord Foire rond-point Séwili, rond-point Séwili boo ñëwee ba ci rond-point bi rek soo ma woowee incha allahu rabbi ki nga xam ne mooy xale bi fa nekk tamit moom tamit dina génn jël si la.
rond-point.
Waaye Nord Foire moom léeg-léeg ma nekk fa, li ci ëpp fa laay duggee xalwatu. Waaye Cité Douane tamit léeg-léeg ma nekk fa. Waaye képp koo xam ne soxla nga rek boo ma woowee incha allah bañ jokkoo, ñaari kër yooyu fu ma fi nekk rek incha allah dinañ lay jël si ba nga agsi ca kër ga bu soobee suñu borom subhanahu wa taala.
Yow di nga listixaar?
Waaw Cheikh, listixaar
Listixaar ak seet laa bëgg ñëw nga ñëwul ñaar ñi, lan mooy différence bi ak da ngay def, da nga koy defam doo ko def?
Waaw Cheikh, ñaar yooyu daanaka boo xoolee sax li seen différence bëriwul, ndaxte bu dee seet mooy nit ki nga xam ne daf laa woo léegi ne la dama bëgg nga seetal ma, nga ne ko danga may jox sa tur ak sa tur yaay ma seetal la. Loolu mooy seet. Bu fekk nga ne ko fii ak 30 minutes danga may waat ma seetal la. Bu ko defee bu la waatee nga seetal ko, wax li nga xam ne moo nekk ci ay mbiram ak li nga xam ne moom la bëgg a laaj ak li nga xam ne moom lay seetlu pour xam lan la, nga seetal ko wax ko ko. Bu ko defee la ca war nga wane ko ah léegi lii lañ war a def, nangam ak nangam nga war a def pour sa li nga xam ne moom ngay seetlu pour aajo boobu faju. Bu dee istixaar tamit mooy comme nga dem ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin nga julli ñaari rakka. Bu ko defee boo jullee ñaari rakka daal di def listixaar bi nga xam ne moom ngay istixaar, ndax istixaar yi nag dafa wuute daanaka wuuteeg xam-xam yi, wa utul inna la sina utul xilma darajaat, wuuteeg borom xam-xam yi ay daraja la rek, ndax suñu borom moo ko wax ci alxuraan. Kenn ku nekk ak li ngay istixaare, waaye man suñu borom xamal jox na ma la istixaar boo xam ne moom su ma ko istixaaree ba xoolal la say mbir moom dafa may wan lu leer nañ. Bu ko defee buñ ko xoolee, buñ ko istixaaree ba pare moom ci la ñuy wan li nga xam ne moom ngay seetlu, moom ngay xoollu. Su ko defee buñ xëyee suba wax la li nga xam ne moom nga doon xooloo, ñu wax la ko tamit comme ni ñu wax ci seet bi léegi. Bu ko defee ñu wax la fi ngay jaar ba nga xam ne sa aajo day faju ci li nga xam ne moom nga doon xool ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Ñëwoon ci wàllum rab ak jinne, diggante boobu gis nañ ne bari sonal nañ askan wi.
Soit wala sëriñ si sonal leen. Li ñuy jiiñ rab yi bari na, li ñuy jiiñ jinne yi bari na, ñoom tamit askan wi li ñuy wax ne ñoom coono yooyu ñoo leen ko teg bari na. Boobu boo nu ci doon ñëwal, nan nga def ak ñoom?
Waaw Cheikh, rab ak jinne xëy na sorewuñ, waaye daanaka xaw na wuute tuuti tuuti. Bu dee rab daanaka mooy loo xam ne daanaka bokkut ak jinne, waaye daanaka boo xoolee li ñu yàq ci doomu aadama bi daanaka ñooy yem. Ndaxte léeg-léegi mu jàpp doomu aadama bi dugg ci yaramam di ko def ngelaw, di ko yàqal, maanaam lu mel ne que di ko def muy yaramam di diis gan, wala muy tayeel, wala muy négliger ay mbiram, wala muy dem di lijjanti dara du sotti, wala mu dugg ci oto di def accident. Yooyu yëpp xeetu rab daf koy def. Bu dee wàllu jinne nag, daanaka boo xoolee jinne saytaane moo ëpp lu muy yàqal doomu aadama bi, waaye jinne saytaane moom ak jinne jullit. Bu dee jinne seytaane bi mën na def ci ngelaw nit ki ba nga xam ne doomu aadama bi maanaam biiram dafay gonflé, wala muy dem di lijjanti dara du sotti, wala mu def ci ki nga xam ne diggante jëkkër ak soxnaam daanaka ñuy xuloo di am ay problème. Loolu lépp rab jinne seytaane bi daf koy def. Wala ki nga xam ne tey dafay wut dara mu koy yàqal ba nga xam ne loolu du ko am, fu mu dem rek dafay yàqu. Loolu nag Seex, dafa am loo xam ne dama la ci leeral, mooy am na koo xam ne daanaka jinne seytaane moo ko jàppoon ba nga xam ne daanaka fu mu doon toog dafay tàkk. Fu mu dem mu tàkk, fu mu toog mu tàkk, fu mu nekk mu tàkk. Ba nga xam ne waaw, fu mu dem rek, fu mu nekk rek dafay tàkk.
Ak marché yi tàkk ak boutique yeeg yëpp.
Loolu nag boo xoolee jinne seytaane bu bon a bon bi moo koy def, bi nga xam ne daf koy yàq. Bi ma ko indilee, ma ne ko toogal, yaayam moom ko indiloon. Daanaka boo xoolee waajuram bu góor sax foofu la jaare ba génn àdduna, ndax naqar boo xam ne amoon na ko. Bi ma ko yaayam indilee, ñu fekk ma nekkoon ci xalwatu sax, waaye boobu damaa dagg xalwatu bi ma doon def, daal di ubbi ngir li nga xam ne maanaam lii lu jàmp la. Waaye su ma nekkee si xalwatu sax du ma ubbi. Bi ma ko ubbee fekk ko ci buntu kër mi toog, yaram bi yére yi mi ngi tàkk daanaka boo xoolee. Waaye nag bu mu tàkk moom buy tàkk maanaam ay yaramam ak yooyu du tàkk. Loolu moo ci gën a yéeme.
Du dagg yére yee daal.
Rabu seytaan moo ko doon def loolu, waaye fu mu dem rek dafay tàkk. Bu tëddee ci matelas day tàkk, kër gu mu dem day tàkk, yooyu yëpp nga xam ne du man dem fenn. Waaye moom ci jëmmam yaramam du lakk, waaye yére yu mu solo dana tàkk ba jeex. Bi ma ko indilee, yaayam indil ma ko, ma ne ko na toog ci buntu kër bi. Bi ma ko toogee ci buntu kër bi ma ñëwee Seex ba wax,
Lu tax nga ne ko na toog ci buntu kër, da ngaa bañoon mu lakk sa kër wala?
man maa ko tëj buntu kër bi. Dafa am loo xam ne maanaam man ça n'est pas ak ni may kiyee, ndaxte buntu kër bi am na lu ma fa def.
Waaw.
Buntu kër bi booy dugg am na lu ma fa def loo xam ne soo ñëwee dama naan bu fekkee ne foofu lañ la war a fajee, foofu laa lay toog la. Bu fekkee da ngaa war a jàll si biir, ma ne la jàll si biir. Bi mu ñëwee nag foofu la toog, parce que am na lu ma fa def loo xam ne bu fa egsee rek moom lu tàkk-tàkk ba day fay. Bi mu toogee rek ci la tàkk-tàkk ba fay, ci la tàkk-tàkk fay. Waaye bi ma ñëwee nag ba xool ko, xam ne jinne saytaane bu bono bon la boo xam ne boo xoolee ci jinne yi gën a mag ci nitu iblis yi ci la bokk.
Jinne boobu jàpp nga tur wala?
Waaye xam nañ ko, waaye du nekk loo xam ne luñ mën a wax la. Waaye daal jinne bu saytaane bu mag a mag la boo xam ne comme lu ñu wax dàngi, mooy loo xam ne kilifa la daal ci kilifa saytaane yi. Bi ma ñëwee ba xool ko ba téye bopp bi, jinne bi dafa mel ne luy xataraayu di jëm si man. Boobu mi ngi soppaliku, maanaam lu ñuy wax mbaam xuux la soppaliku. Mbaam xuux mel mbaam xuux boo xam ne yow boo doon xool tey sax ci kër gi fii yépp xaju fi.
Xaj na fi, xaju fi. Laa ilaaha.
Wallaay Yàlla seere na ko. Bi mu ñëwee dafa mel ne luy xataraay jëm ci man. Waaye sama baaraamu catu baaraam bi su ma ko waxee ba wax li may wax Seex, ba tari li may tari, jëmale ko kii ko nii, jàkkaarloo ko ak moom rek, ci lay mel ne luy tàkk moom ci jëmmam, di tàkk di tàkk di tàkk di tàkk. Nga xam ne Seex bi mu commencé tàkk boori une heure ci ngoon ba ay guddi ci la tàkk ba jeex tàkk.
Waaw. Mbaam xoox mi fatu ci.
Nga xam ne jinne boobu Seex moom foofu la jaaree dee moom. Man nag du ma rey jinne ko.
Dee na.
Am na ñoo xam dañ naan dañuy jël rey jinne paaka wala ñu rey ko mu dee. Déedéet, man du ma ko rey, dama koy tàkk ba mu jeex, parce que suñ borom dafa bind jinne ci sawara. Jinne buy dee sax daanaka dafay tàkk ba jeex. Noonu lay deewee. Su ma déggee ay nit ñoo xam ne dañ naan dañuy rey jinne, dañ koy rey ba mu dee comme ça, ci wàllu jël paaka rey ko ba deret tuur, damay ay ree sax damay jàpp. Parce que jinne boo xoolee ci wàllu sawara nga ko mën a rey ba nga xam ne dootul nekkati moom jinne ci dootul kiyati. Loolu laa wax.
Dootul kii.
Mën ngaa jàpp ne dangaa rey jinne sax jekk-jekk, am na ñoo xam dañ naan dañoo rey jinne ba deret tuur, fekk ne jàpp ne rey nañ ko te reyuñu ko. Jinne ja ma ngay dugg, ma ngay dundaat te dafay duggaat ci nit ko. Waaye jinne moom, jinne ci boppam boo koy rey noonu nga koy reyee, sawara nga koy reyee ba nga xam ne boo ko reyee ba mu jeex moom dootul nekkati moom jeex na, dee na moom, dee na.
Kon rab jinne dee na.
Noonu laa ko reyee ba mu génn ci kii ba mu jeex tàkk. Nga xam ne kooku yaram bi daanaka boo xoolee moom daaw tàkk, waaye daf daan def ay neewi neewi di metti, yaram bi di xasan, di def lu nekk, du am jàmm, du mën a nelaw, fu mu toll day tiit, du am jàmm, ba nga xam ne dafa nekk koo xam ne dafa mel ne lu génnoon ci àdduna carrément. Waaye bi nga xam ne dindi naa ko ci ba mu set Seex, boo xoolee yaram bi ci boppam da doon leer naññi, Muy nelawaat di normal, di amaat jàmm, nekkaat ci nit ñi ba nga xam ne moom loolu lépp dañoon ci dañoon na dañ na ci moom ba set wecc. Jinne dafa bon, jinne seytaane moom daanaka lépp loo xam ne yàq la rek daf koy def moom, lépp loo xam ne yàq la rek daf koy def seex.
Mais est-ce que bàyyi nga xel leen nit ki nag boo ko mayee milliard, bu doonee ay euro xettali nga ko, bu doonee ay CFA xettali nga ko, bu doonee ay dollar xettali nga ko, mais boo ko reyee tamit, boo ko dóoree bal rey nga ko, boo ko toroxalee ba mu xaru ji tamit rey nga ko, boo ko reyee jamee paak rey nga ko. Yow daal comme na ngaa lakk jinne yi ban dee rek dee nan de wala yaa
Waaw, boo ko lakk
wala rey lakk bi moom bokkul, rey ba bokkul.
rey xëy na comme li ma la wax léegi rek mooy la loolu mooy li nga xam ne moo gën a yanu maanaa, moom lañ koy defee jinne ba nga xam ne boo ko defee moom dootul exister. Boo ko lakkee ba mu jeex lakk.
Dootul exister. Mais kon ma la déggee ku am far rab wala coro rab ñaata fan 9 jours yi lay dem.
Man moom 9 jours rek, waaye am na ci yoo xam ne moom boo ñëwee
Kon boo doon football numéro 9 ngay takk de jël place Benzema 9 rek.
waa xam nga seex dafa am loo xam ne lu suñ borom def la, ndaxte doomu aadama yi dañoo wuutee comme ni mbir yëpp wuutee noonu la doomu aadama yi wuutee. Kenn ku nekk ak la la Yàlla may, kenn ku nekk ak la nga xam.
Yow daal chiffre 9 moom nan ko bàyyi yow.
Man chiffre 9 moom sama mbir la boo xam ne lépp lu ma ci def moom suñ borom may ma ci ndam ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala, incha allahu rabbi,
Macha allah. Kon daal Cheikh Ahmadou Bamba Seye nee na 9 jours mooy juróom-ñeenti fan lu mu ci song bu soob Yàlla day daal ci kàttanu Yàlla.
ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi.
Am mosoo jee song dara mu tëla dem
Seex man lépp loo xam ne xool naa ko beneen lii mën naa koo faj rek, demal toog te sant Yàlla te xam ne sa xol na sedd moom, te xam ne sa aajo dina faju.
ndax doo dugg ci loo xool, loo xool xool rek ñeme ko.
Déedéet, lépp loo xam ne doomu aadama ñëw na, doo ñëw rek ma ne la dama lay defal lii, déedéet, da ngay ñëw ma xool ko ba pare. Soo ma xoolee ba pare ba xam ne lan la, su boobaa ma soobu ma ne la lii kat mën naa ko faj wala lii kat mënuma ko faj. Waaye su ma la ne mënuma koo faj moom, ah demal toog te xam ne moom loolu moom du loo xam ne moom lu ndaw la moom. Loolu moom jàpp naa ne.
Léegi président Macky Sall bu ne la woon dafa bëgg a faluwaat, Ousmane Sonko ne la dafa bëgg a faluwaat, Khalifa Sall ne dafa bëgg a falu, Karim Wade ne dafa bëgg a falu, ak keneen ku ni Bougane Gueye Jaw dan yi ñëw ne dafa bëgg a falu, ñoom ñooñu ku fi njëkk nooy def ak moom, wala da ngay am koo jàpp ne kii moom moo war a mën a falu? Idriss Seck tamit ñëw ne dafa bëgg a falu.
Waaw Cheikh, li nga laaj lu am solo la. Ñooñu ñëpp nga lim. Bi ci njëkk mooy président de la République du Sénégal, maa ngi koy nuyu au passage. Di ko wax ne moom na xam ne jeexal na ci réew mi, mënut a toogaat. Loolu dogal suñu borom la, ndax suñu borom ne xulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tansixal mulka mimman tasaaw wa tuhisu man tasaaw wa tusilu man tasaaw bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir.
Yaa ko wax de.
Suñu borom mooy joxe nguur ku ko soob, mooy xool koo ko neex mu jox ko nguur, te loolu suñu borom dogal na ko ba pare.
Ah jeexal na
Macky Sall moom li ma koy wax moom jeexal na ci nguur, moom dootul faluwaat xalaa kulli haalin ci àdduna. Président de la République du Sénégal moom nguuram moom.
ci at fii ba 2024 wala mën na fa bañ a yegg wala.
Waaw, 2020 fii ba 2024 suñu borom xamal na ma ne mën naa dem fii ba 2024. Leneen lu ma ci wanaat rek dinaa ñëwaat ne la Seex Macky Sall wanaat nañ ma ci ñoom nangam balaa 2024, waaye 2024 moom nguuram jeex na, du posé waat. Bi ci topp mooy wax naa ko waxati ko Seex, mooy Karim Wade 2024 moom la ma suñu borom wan ne mooy nekk président de la République du Sénégal.
Ah Karim Wade Abdou Khadir waral ma Karim Qatar foofu ah moo la xamal
Loolu moom wax naa ko waxati ko te du ma ci dindi dara, lu ma Yàlla wan la. Waaw, man suñu borom moo ma ko xamal te lu may wax la, te fu ma toog dinaa ko wax moom waxati ko. Loolu moom luñ ma wan la.
bis bi mu ko wax a ngi nii de, bis bi mu ko wax a ngi nii de, ñu ngi nii di dugg 2020 2022 la di waaj a dugg.
Waaw, loolu Seex, loolu man maa ko wax te ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala di nga ñëwaat ne ma Seex Bamba li ma wax dëgg la.
Lii moom dama laa war a photo fi nga koy waxee sax nii moom pour en cas ëllëg ñu ne barke Rasulullah ah fii la ko waxee Cheikh Amadou Bamba Seye fi
Waaw, moom lu la neex defal, lépp loo xam ne luy andi firnde la rek defal Seex, man maa la wax lii. Waaw, man maa la wax lii Seex, lépp loo xam ne firnde la rek def ko ngir bu ñu àggee ba 2024 nga xam ne Seex Ahmadou Bamba moo la wax lii. Waaw
2024 léegi yow bu demoon ba 2024 ñu jaxase carte gi ne élection yi amul, Macky day toogaat tuuti ñu lijjanti mbir yi nag wala.
Seex, Macky Sall moom damay la nguuram jeex na moom. Bu fekkee ne sax moom am na sens dëgg-dëgg, nguuram mën naa bañ a àgg sax 2024, waaye luñ ma wan moom 2024 nguuram jeex na moom te du dañu nekkaat. Bougane Gueye Dany moom gisuma mu nekk président de la République à Sénégal moom. Gisuma mu nekk président de la République. Sonko nag mën naa nekk président waaye nekkagul léegi moom.
Jeex na. Kan mën na nekk président?
Karim Wade mooy nekk. Ousmane Sonko mën naa nekk président ci réew mi waaye nekkagul léegi.
Mos na ne mën na nekk, nekkagul léegi.
Déedéet, nekkagul léegi.
Yow 2024 moom kon Karim ñaata mandat lay def?
Karim Wade mooy nekk président de la République Sénégal.
Ñaata mandat nga ko gisal?
Karim moom gis naa ci ñoom ñaari mandat, te Yàlla mën naa def tamit mu am troisième mandat ci réew mi. Ndaxte Karim suñu borom defal na ko wërsëg boo xam ne moom bu toogee ci réew mi, réew mi dina am naataange, dina am jàmm, dina am wërsëg, dina am xéewal, te lépp loo xam ne dictature la ci réew mi dina fi jeex.
Ah
Loolu man gis naa ko moom Karim Wade, te suñu borom defal na ko xéwal goo xam ne misaal.
Yow est-ce que waxoo waxu ko faral Karim tamit wala ci saa ngay wax wala ci baatin?
Waaye Seex, man du ma wax loo xam ne lu may wax ci kii la rek, ci neen la nii rek, déedéet, man du ma wax ci neen ndax lépp man lépp maa ko wax Seex, lépp loo xam ne wax naa ko rek du ma ci dindi benn 15.
Yaa ko wax ci Tektal TV. Sonko mu bis bu faloo ñaata mandat lay def moom?
Loolu moom dina xam naa ne dina nekk président ci Sénégal, waaye xamaguma ñaata mandat lay def, loolu moom xamaguma ko, waaye lépp lu ma ci suñu borom wanaat dinaa ci toogaat fii ne la Seex Sonko nangam ak nangam. Waaye Sonko moom dina nekk président waaye nekkagul léegi. Bougane Gueye déedéet, Idri moom jeexal na.
Idriss Seck nag dina mas a doon président. Jeexal na.
Déedéet, jeexal na ci Sénégal moom, jeexal na ci politique, jeexal nekkul président moom.
Yow ñi ngi yóbbu retraité bari na di ñoom Macky ak Idi yëpp.
Du ko nekk. Waaw, Idi moom Seex du nekk président ci Sénégal. Moom Bougane tamit du nekk président ci Sénégal.
Bougane tamit doo seen di Abdoul Mbaye.
Abdou Mbaye du nekk président ci Sénégal. Waaw, Sonko dina nekk président, Karim Wade dina nekk président, Macky Sall jeexal na nguuram moom. Suñ borom def na loolu.
Yow del wax président de la République parce que mën ngaa taxaw fi ëllëg ne président assemblée nationale laa waxoon président rek nga wax.
Non, non, président de la République du Sénégal la waxuma président assemblée nationale, waxuma ay président yoo xam ne ay njiit la nii rek.
Waaw.
Président de la République du Sénégal, Karim Wade dina ko doon, Sonko dina ko doon, te 2024 Karim moo koy doon, Sonko dina doon président de la. Bougane Gueye du nekk président de la République du Sénégal, Idrissa Seck du nekk président de la République du Sénégal en vie, Abdoul Mbaye du nekk président de la République du Sénégal en vie.
À vie.
Loolu man c'est Ahmadou Bamba Seye kooku moom ab maire sax du ko jiite.
Maître El Hadj Diouf nag. Ah bon?
Waxuma la am nguur.
Ah, Maître El Hadj Diouf du jiite maire.
Waxuma ko nag ngir soxor wala iñaan wala ngir xam ne dama koo jépp wala dara, waaye lu ma xam la, lu ma Yàlla wan la. Waaw.
Kan moo amaat avenir ci politique? Barthélémy Dias nag mën na doon maire Dakar wala?
Waaw, loolu moom suñ borom wanaguma ko, waaye lépp loo xam ne wan na ma ko balaa élection locale yi, incha allahu rabbi dinaa la ci wax lu leer ci kàttan suñu borom.
Wala ko Khalifa Sall dina mas a doon président?
Déedéet, Khalifa Sall moom du mas a nekk président de la République du Sénégal, loolu moom gisuma ko te Yàlla wanaguma ko.
Déedéet, du ko mas a nekk.
Waaw,
Foo ko Yàlla bind daal foo nga liire mais gisoo fa turam.
incha allah.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Macky Sall dina mën a jiite ci ay francophonie après wala yu mel noonu comme li Abdou Diouf jiite woon wala fu mu jëm ay Nations Unies wala mën na jiite leneen lu am solo?
Waaw, Macky Sall de moom mën naa di jeexal na ci nguur gi, waaye ëllëg mën naa jiite jiwaat leneen loo xam ne moom mën na nekk ci ay xeeti association wala yooyu, loolu mën na nekk.
Ay ONG ak yooyu daal, association mu day xaw a tuuti waaw.
Waaw, yooyu mën na nekk, loolu moom suñ borom mën na koo defal, waaye président nguuram moom jeex na moom, waaye ëllëg mën na nekk leneen ci yoo xam ne ay xeeti association la wala yooyu, ci ay CEDEAO, ay yeneen yoo xam ne ci réew naar yi la wala ci réew France yi, yooyu yëpp am na ci yoo xam ne mën nañ koo fal mu nekk ko, waaye nguuram moom jeex na nag xam moom.
Première dame bi war a nekkaat Sénégal kon nu muy tudd jàppoo turam comme madame Wade lay doon rek wala?
Waaw, loolu moom dinaa ci wax. Karim Wade daal dina nekk 2024, waaye bu soobee Yàlla balaa élection 2024 moom incha allah dinaa wax kii nekk première dame ci Sénégal incha allah rabbi.
Ah, jërëjëf kon Karim Wade, Cheikh Amadou Bamba Seye fal na la président, folli na président Macky Sall. Kon Cheikh Amadou Bamba Seye moo wax loolu. Léegi Sénégal dina mas a jël coupe wala?
Déedéet, déedéet.
Du mas a jël coupe. Ah, coupe Cabral sax du ko jël.
Loolu dafa am loo xam ne Seex, li ma la ci wax mooy dafa am loo xam ne dogalu suñu borom la. Yàlla nag dafa am yoo xam ne liñ naan yamxullaahu maa yasaawu wa yusabbitu wa indoo umul kitaab. Suñu borom léeg-léeg dafay bind far, wala moo am yoo xam ne daf koy bind ba pare dootu ko far. Dafa am loo xam ne dogalu suñu borom boo xam ne daf koo bind ci àll mahfuus ba gën a mag, nga xam ne dootu ko effacé. Loolu suñu borom moo koy def, nga xam ne doomu aadama du ci man dara, kenn dootu ci man dara, loo ñaan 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 sonn du am, parce que dafa am yoo xam ne suñu borom moo ko existe, dafa am daf ko dogal ba pare, nga xam ne dootu ci dellu ginnaaw, du sarax moo koy génnee, du ñaan moo koy def. Waaye loolu dogalu Yàlla la, dafa am loo xam ne dogalu suñu borom la. Sénégal dogalu Yàlla la boo xam ne moom moo ko def, du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñu borom moo ko def, du déedéet.
Du mas a jël coupe mooy équipe nationale A.
Waaw, mooy comme ni ma la wax léegi, ñi nga xam ne waruñoo nekk président, ñi war nekk président, dogalu suñu borom boo xam ne kenn mënu ci dara, day am.
Kon ñoom Sadio Mané coupe d'Afrique moom bay boo buñ ko mënee laal avant coupe d'Afrique moo gën, mais laal bu valable moom téye ko moom mooy.
Waaw, loolu moom du am moom. Sénégal moom du mës a jël coupe ci Sénégal, ci Afrique moom, déedéet.
Mais Aliou Cissé ren coupe d'Afrique bi dina dem final wala du dem final?
Du dem sax quart de finale,
Du dem quart de finale. Ah bon?
loolu man maa ko wax.
Xanaa joueurs yi dañu corona wala lu xew la?
Sénégal du dem sax quart de finale, man maa ko wax.
Du dem quart de finale mooy du génn poule bi.
Du dem quart de finale sax.
Mais li ngay wax nii yow assurance bi ngay waxee sa xelum bopp ngay waxee wala da ngaa xool ba gis yëpp wala nu mu demee noonu fit bi nga ci àndal te sa wax du neex quoi moo tax.
Cheikh man wax naa la léegi ne Cheikh man wax naa la léegi ne la lépp lu may wax du waxi neen. Lépp loo xam ne jël naa ko fi toog wax la ko rek, lu ma xam la ba pare doo koy wax, waaye man du ma wax, du ma nit koo xam ne ci neen laay wax.
Doo waxi neen.
Waaw, parce que man lépp loo xam ne laaj nga ma ko, ma ne la nangam rek, xamal ne loolu lu ma suñ borom wala te man lépp loo xam ne Yàlla wan na ma ko lu leer lay doon, loo xam ne lu ma ci wax loolu dafay am.
Kon daal Sénégal du dem quart de finale mooy du génn match de poule.
Déedéet, du dem quart de finale.
Coupe d'Afrique bii nii.
Waaw, man maa ko wax, man Cheikh Ahmadou Bamba.
Coupe du monde dina qualifié wala?
Ñaari max mi football yëpp dañ koy dóor. Dafa am loo xam ne Cheikh,
Mais loolu bu la joxee équipe bi diggante bi solution xaj na fi wala?
am na yoo xam ne moom mën naa cee ñaan, mooy ci loolu nga wax, mën naa cee ñaan ba mu dem coupe du monde, Waaye nag mën naa ñaan ba mu dem coupe du monde, waaye mënumaa ñaan ba mu jël coupe du monde.
Waaw waaw. Coupe d'Afrique
Mën na maa ñaan ba mu dem coupe du monde nag, su ma ci ñaanee Yàlla dina dem coupe du monde te dina ci xaw a sori, waaye du jël coupe bi. Loolu man maa ko wax parce que
Coupe d'Afrique moom mënatoo cee ñaan sax ba mu génn match de poule moom.
Bu dee loolu mën naa cee ñaan ba mu dem demi finale, waaye du jël coupe bi, parce que dafa am loo xam ne li ma la ci wax rek mooy loo xam ne Yàlla daf koo def. Yàlla moo ko existé, kenn mënu cee ñaan, kenn mënu cee génne sarax, kenn mënu cee def leneen ba mu am. Man nag lépp loo xam ne dama koy wax, damay wax dëgg. Du ma ne mën naa ñaanal Sénégal mu jël coupe, ñu fay ma ay milliards wala ñu fayal ma alal bari, ëllëg may ruus.
Da ngay wax dëgg.
Man lépp loo xam ne lu ma koy wax rek suñ borom laa koy seedal, ndaxte dafa am loo xam ne ñaari malaaka yu ñu wax wa maa min xawlin illa ladayhi raqibun atid wa jaat sakaratu mawti bil xaqi zalika ma kunta minhu tahid. Doomu aadama bépp lépp loo xam ne lu mu wax lu mu war a seetlu lay doon, mooy dafa am ñaari malaaka yoo xam ne dañoo nekk ci sama mbagg yi di bind lépp loo xam ne lu ma wax lu noté la, lu ma jëf ñu noté ko, te booy dee dinañ la ko tegal nga gis ko. Te nit ki buy faatu kat lépp loo xam ne jàmm la ak salaam rek warut a gis lu dul loolu. Kon man lépp loo xam ne lu ma wax la rek dëgg la ci man, te lu ma suñ borom wan la ma wax ko. Lépp loo xam ne lu dëggu ci man du ma ko wax. Loolu daal mooy li nga xam ne moo am.
Sadio Mané bu ñëwoon ci Coupe d'Afrique ne la da bëgg nga defal ko sa marque, même bu Sénégal dul kii, moom na jël meilleur buteur bi, mën nga ko assurer loolu?
Waaw, loolu moom mën naa cee ñaan. Mën naa ñaan doomu aadama ba ñu fal ko ca kaw ba nga xam ne lépp loo xam ne lu muy xëccoo la rek mu nekk ca kaw. Loolu moom bu fekkee ne xool naa ko ba nga xam ne mën naa nekk moom ci kàttanu suñu borom, loolu moom dama koy ñaanal mu am.
Pape Abdou Cissé, dama gis ñu bari ñi koy kaasal naan dafa war di football te mu tëw football. Bu ñëwoon ci yow jàkkaarloo yow pour dem ci défense Sénégal bi football titulaire, mën nga ko assurer?
Waaw Cheikh, mooy comme li ma la wax léegi rek. Dafa am nit ki bu ñëwee ba ma xoolee ko ba pare ba xam ne lii li nga xam ne moom la bëgg lu Yàlla dogal la, loo xam ne mën nañ cee ñaan Yàlla dindi dogal boobu defal ko li mu bëgg, wala mënuñu cee ñaan ndax Yàlla existé na loolu ba pare, su boobaa dinañ ko xool. Bu fekkee ne loo xam ne lu mën a nekk la, su boobaa lañ ca war a def lépp dama naan ko nangam ak nangam lañ war a def pour lii nga bëgg am, pour lii nga bëgg mën a am. Su boobaa incha allah rabbi buñ ko ñaanalee mu am ci kàttanu Yàlla. Cheikh daal lépp loo xam ne xool naa ko ba xam ne mën naa nekk, dama toog ca sant Yàlla te xam ne di nga am loolu incha allah.
Mën na nekk. Jeex na. Léegi yeneen élection yi, ay maire ak yooyu, ku nekk ci goxam bëgg a falu ak ku bëgg mbooloo ak ku bëgg a mucc, yooyu mën nga ci dara, ku bëgg falu?
Waaw, damay folli ci ndigalu Yàlla, damay fal ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Mooy li ma la ko wax léegi, su ma xoolee ba xam ne kii nii kat war naa folliku, dogal kiyam jeex na, ma xam ne boo ci ñaanee Yàlla mu folliku. Waaye am na ñoo xam ne tey mën nañoo seen nguur mën naa jeex, ñu ñaanluwaat seen nguur wala falu. Waaye su ma ci xoolee ba xam ne lii Yàlla bind na ko te mën na koo effacer, ma ay sarax war koo génne wala ay ñaan war koo génne, su ma ci ñaanee mën nga da ngay folliku, su ma ci ñaanee da ngay falu.
Dangay falu. Kon yow daanaka président nga de wala?
Waaw, ci ndigalu Yàlla nag, bi isnillaahi, ci ndigalu Yàlla.
Waaw. Waaw. Ci ndigal Yàlla.
Lépp lu may def rek ci ndigalu Yàlla laa ko def ci kàttanu suñu borom.
Léegi maire Dakar kan moo koy gagné?
Waaw Cheikh, loolu moom du ma ci wax ndaxte wanaguñ ma ko. Waaye suñ ma ko wanee dinaa ñëw toog fii ne la Cheikh, mairie Dakar diw dina ko gañe, waaye suñu borom wanaguma ko wax dëgg Yàlla.
Man Ziguinchor nag kuy gagné maire boobu?
Ziguinchor moom Ousmane Sonko mooy gañe maire bi, man maa ko wax waaw.
Moo gagné. Yaa ko wax.
Loolu nag nekkut waxi neen, du ma xooluma ne Ousmane Sonko waa Ziguinchor dañoo ànd ak moom rek wala am na fa mbooloo rek ma ne moo koy gañe, waaye lu ma suñu borom wan la moom mooy gañe maire bi.
Te duñ ko jox victoire.
Loolu moom man xam naa ko, dina gañe maire bi daal.
Thiès kan moo fay gagné maire?
Loolu suñu borom wanaguma ko, suñ ma ko wanee dinaa ko wax incha allah.
Wanagul ko. Mbacké nag kan moo fay gagné?
Loolu suñu borom wanaguma ko, su ma ko wanee dinaa ko gañe.
Wanagul.
Waaye am na maire bu fa nekk daal day folliku moom waaw.
Jër day fole ko. Ah ndeysaan, kooku sama xarit la de.
Sama xarit la loolu, nit ku baax la, waaye day folliku waaw.
Mais day fole. Ndeysaan. Ah si Amadou Abdou Mbacke Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar bu baax, sama xarit bu yàgg. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw. Cheikh Amadou Bamba Seye moo fi nekk di wax lu rëy, ñi faloog ñi fole koog yépp. Bindal 77 509 65 60, 77 509 65 60. Numéro bi nag ku déggul daaj mën na ko sonal tuuti. 509 mooy 5 ngay bind, def 0 def 9, mooy 509. 65 mooy 6 ak 5, 66 ak 0. Beneen bi 77 585 69 15. 585 nag moom tem ku déggul daaj bindal la fi leneen, mais 585 5 ak 8 ak 5, 69 6 ak 9, 15 1 ak 5. Cheikh Amadou Bamba Seye nekk ci Nord Foire, Cité Douane, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro yi nag am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew, jokkoo ak moom ci WhatsApp bi. Boo ko jotul tamit nga bàyyi vocal yi nga bañ ko def ay 10 minutes pour li nga wax lépp mu nekk ca biir day jafe. Kon nga bindal ko, nga defal ko audio rek muy tontu. Bu yéexee tontu tamit nga dolliwaat beneen audio pour mu nekk ci kaw, ndax ñi muy waxal day bari.
Cheikh Amadou Bamba Seye moo nekk ci émission Tektal ci Tektal TV. Cheikh Amadou Bamba Seye, ku nekk bitim réew nag am liggéey yu bari te bu sañoon am benn bu baax, ak ku nekk bitim réew am benn liggéey am yeneen yu gën a yu mu bëgg, ak ku nekk bitim réew bëgg kayit mu tëgg ko ba xàddina dem na fu ne jaar na fu ne, ak ku nekk fii ci réew mi bëgg dem bitim réew mu tëgg ko, ak ku nekk bitim réew bëgg yóbbu soxnaam, ak ku nekk bitim réew yóbbu soxnaam mu war ko mu bëgg koo indiwaat, ak ku nekk bitim réew njabootam nekk fa di mande ki toxaka topp ay algérien di def yu dul noonu mu bëgg ko indiwaat, yooyu yëpp mu tëgg ko ndax doole bon am ca dëkk ba. Xeet boobu ay kayit ak nekk bitim réew nekk fa ci jàmm ak salaam ak bayre tubaab ak yëpp loo ci mën?
Waaw Cheikh, bi nga njëkk a wax moom laay tontu, mooy ki nga xam ne tey dafa bëgg a dem bitim réew te ay kayit të ko, boobu dama ciy tontu. Ki nga xam ne dafa bëgg a dem ay bitim réew te ay kayit të ko, bu ñëwee su ma xool ko, su ma ko xoolee ba xam ne lu mën a nekk la, dinaa ne ko demal toog te sant Yàlla te xam ne moom ay kayit yooyu dina ko am moom tukki. Mooy xam ba bépp xeetu kayit boo xam nit daf koo bëgg fii ci Sénégal bëgg a dem, wala mu nekk fii kayit war a légal ay mbiram ba nga xam ne loolu mooy téye ay mbiram mu war a dox. Ki nga xam ne tamit dafa nekk bitim réew nekk ci liggéey bëgg ñu yokkal ko contrat am, loolu loo ma laaj la léegi. Am na ñoo xam dañ may wane ma man kat sëñ bi dama am contrat un an waaye léegi mu jeex, waaye dama bëgg ñu yokkalaat ma. Waaye man ci sama jëmm damay ñaan ci Yàlla, damay def ci sama kurus ak ci sama wàllu xilmu asraar ñu defal la contrat boo xam ne deetul jeex, contrat indéterminé.
Barke Rasul.
Boobu dama koy ñaan Seex, dama koy ñaan Yàlla te defal naa ko ay nit yu baree bari, te lépp loo xam ne wax naa la ko rek ci 9 jours laa koy def moom ñu kii ko.
Te 9 jours lay doon.
Moo xam contrat buy waaye ñëw la moom, ci su ma defee 9 jours rek xamal ne mbir yi existé na moom am na. Waaw, loolu am na ba pare.
Am na ba pare.
Ba loolu moom am na ba pare, contrat indéterminé boobu dama ci ñaan bañ defal la ko. Bi ci topp mooy ki nga xam ne moom nga wax ne dafa yóbbu soxnaam mu war ko, kooku bu fekkee ne ñëw na ba wax ma loolu, su boobaa mën naa andiwaat, mën naa soxna soosu mën naa ñëwaat ba nga xam ne su boobaa moom loolu lam ca bëgg dina ko am daal incha allah. La nga xam ne moom la bëgg ca soxna soosu daf ko bëgg yóbbu mu war ko, su boobaa dinaa ko ci ñaanal ba la nga xam ne bëgg na ko ci moom dina ko am incha allah rabbi. Beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne daf doom dafa nekk di mandi wala muy def lu leen yu bon wala yeneen yeneen yoo xam ne mën nañ ko ci delluwaat, su boobaa mën naa ko cee ñaanal ba loolu nga xam ne nekk na ca mu génn ca incha allah rabbi ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala.
Incha allah. Incha allah. Jégngeen ko kon ku nekk bitim réew ñeen ay kayit ak yooyu, parce que ay kayit ak yooyu sëriñ si dañ koy yombal te affaire bi yombul de.
Waaw Cheikh, moom
Am na ñu naan man ndax est-ce que sëriñ si xam nañ ay kayit sax fu nu mel carrément fi ñu jaar ba am ko nañ koy yombale.
dafa am loo xam ne du xam jaar fa nga koy jaar ba am ko, du xam fa ngay sonn ba am ko wala la ngay kii, loolu du aajow ci. Li nga xam ne moo ci aajow rek mooy nga yor sa kurus, am kurus gu boo xam ne Yàlla may na la ci ijaaba, nit ki jox la turam nga ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla antu lool, loolu rek moo ci am important.
Moo ci am
Benn bi topp mooy nga xam xilmul asraar yi ba nga xam ne code sécurité boo xam ne boo ko defee nit ki la mu bëgg mu am ko.
noonu ko
Waaw, loolu la rek. Waaye boo ñëwee ba ma xoolal la ba pare ba xam ne yow mii kat lii moom war nga koo am, su boobaa demal toog te sant Yàlla te xam ne juróom-ñeenti fan bu fekkee ne déposé woon say kayit, su ma la dugalee xalwa juróom-ñeenti fan wala ma defal la sama code sécurité xilmul asraar juróom-ñeenti fan nga jot sa kayit yooyu. Man Cheikh Ahmadou Bamba man na maa ko wax.
noom nag ay nga ci maanaam ku bëggub tubaab, tubaab bi bu takkee ay mbokkam tekki, wala ku bëggub tubaab bu ko tubaab bi bu takkee tubaab bi ay mbokkam tekki, wala tamit koo xam ne que dafa bëgg jigéen rek bëgg ko takk soxna mu tëgg ko, ak koo xam dafa bëgg góor gi takk ko góor gi tëw takk. Xeet boobu nopp ba yeewul ba mu ne ngodd lu mu wax mu ne waaw, bu ko woo téléphone bu dee dañ ko bloqué sax dañ koy débloqué wuyu ko wax ko lu ko neex daal. Xeet boobu mën nga ci dal.
Waaw Cheikh, dafa am loo xam ne su ma koy def dama koy booleeg beneen bi mooy noot ak nopp.
Ngay boole not ak nopp.
Ñooy ñaar yooyu laay boole. Su may liggéeyal nit ki ci nit loolu laa koy def.
Ah.
Parce que nit ki boo ko noobee mën ngaa dem di ko laaj alal mu lay jox, waaye bu ximmalikoo rek mën ngaa am problème.
Problème.
Waaye su ma la ko nootalee boole ko noob bi moom dootul am benn problème, daf lay ragal, daf lay jox cër ba lépp loo ko wax mu def ko, te loo ko laaj mu jox la ko bu fekkee ne yor nga. Loolu dama koy def ci ñaar yépp nag la, ci lépp laa koy def nag. Mooy ki nga xam ne dafa bëgg nit ci moo xam ki bëgg jigéen bëgg koo takk, wala ki nga xam ne dafa bëgg a dem wut ay kayit dem ca fa mu koy defee, fa mu koy wutee, wala ki nga xam ne bëgg na bépp xeet loo xam ne rek su ko bëggee dem ci nit ki nga xam ne bu fekkee ne hasard nii rek nit ki du ko defal.
Waaw.
Su ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba ma defal la ko ci li yanu maanaa rek, ci li nga xam ne ci loo xam ne tey nag su ma ko defee nag moom ci wàllu islam lay tënku, ci maanaam ci xeeti jigéen gi nga bëgg, wala ci li nga xam ne boo ko defee nit ki doo ko toroxal wala yooyu. Waaye man nag damay wax ne képp koo xam ne noobal naa la wala nootal la ko, su fekkee ne tey nëbb nga ma la nga xam ne mooy dëgg moom, man bàkkaar boobu yow yaa ko aji, waaye du man.
Ah, yow ngay seet kenn war na laa nëbb muy jàll.
Waaye léegi nag
Comme yow seetkat nga, waruñu laa nëbb mu jàll.
Léegi dafa am loo xam ne Seex, man dama ciy leeral mooy léeg-léeg dëgg la, man dama ne la lépp loo xam ne nit ki ñëw wax na ma ko dinaa ko seet ba pare, waaye dama am yoo xam ne boo ma ko waxee rek man du ma ko seet. Dama koy def noonu rek.
Danga koy def noonu.
Am na yoo xam ne jëruma koy seet, da ngay ñëw rek wax ma ko ma defal la. Waaye képp koo xam ne bëgg nga ci tubaab mu dem mu jox la xaalis, wala nga bëgg a nopp jigéen, wala nga bëgg kenn, wala nga bëgg lenn ngir ñu noota la ko nga am ko, soo ñëwee man Cheikh Ahmadou Bamba ma defal la ko incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala.
Sa galaaj moom boo xasee def day gaaw a toj, ñaata fan lay diire mu toj loolu du toj?
Seex, man dafa am loo xam ne su ma ko defee lépp loo dégg ñu ne nit ki defoon na ko mu toj wala nit ki def na ko mu deñ rek, xamal ne kooku daf koo mën.
Nopp.
Waaye lépp loo xam ne defal naa la ko man Cheikh Ahmadou Bamba te ne lii moom antu na, dama toog te sant Yàlla te xam ne moom su ma ko dindiwaatul moom du ma sa deñ.
Du ma sa deñ.
Waaye man nag damay dindi. Su ma demee ba xam ne yow li
Da ngay dindi. Ah, kon client yi lay war yëpp mën ngay dindiwaat.
képp koo xam ne defal naa la nga war wala nu mant doon mën naa ko dindiwaat. Waaye man damay doomu aadama boo xam ne Seex du ma def nit lu bon. Waaye képp koo xam ne defal naa la nangam nga dindi ko, moo xam ma ñaanal la ci wàllu loterie nga am ko, moo xam ma ñaanal la ci wàllu euro million nga am ko, moo xam ma ñaanal la ci leneen nga am ko, bëgg maa war, su boobaa mën naa laa def, mën naa toog fii fi ma toog def la la ma lay def.
Comme ah, loterie da koy def, xaaral boobu naa fa ñëw. Barke Rasulaay Cheikh Amadou Bamba Seye. Ah, léegi nag bi may ñëw nag ku comme jamono ji nit ñi soxor nan, iñaan nan, am nan jot, tal nan ko, mën nan ko, yàq nit jaral leen lu ne. Ku bëgg kaaraange gu wóor, kaaraange gu wóor goo xam ne que genre blindé lay doon, mel ne balu teng si dóor mu delluwaat. Yor nga kaaraange goo xam nit ko fu ko neex dem.
Waaw Seex, man am naa kaaraange goo xam nit ki su ma la ko joxee ku dul Yàlla suñu borom dootu la mënal dara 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 ba Yàlla tool. Kaaraange goo xam
Bu ko neexee bàyyi takk ak sangoo yëpp jël loolu rek.
am naa guy goo xam ne dama fay dem, am na ay jinne yoo xam ne damay liggéey ak ñoom. Su ma fa demee, su ma leen defalee la nga xam ne moom laa leen war a defal, mooy ci li nga xam ne moom la ñuy laaj. Su ma la fa sampee, jël ndomba ga ma fay takk takk ko fa, mooy ndomba gi nga xam ne dafa am deru gaynde, ñu am lu ñu ko defee ci biir, binde ko ay derutu ginaar, derutu kàkkatar, derutu seq gu góor, derutu ginaar gu jigéen gu ñuul, ak deretu li nga xam ne mooy xeetu rab yu bari dañ koy bindee seen deret, dugal ko ci biir ndomba bi, takk ko ci nga xam ne mooy guy gi, samp la fa, def la lañ lay def. Ku dul Yàlla suñu borom Seex dootu la mënal dara. Te képp nit ku la jéemal moom, waxuma la bu faatu moom la muy daj moo gën a sonn ko faatu Seex.
Kon kaaraange ko bëgg ak njabootam yëpp mën nga ko defal.
Kaaraange gu xeetu nit bëgg man dama koy def Seex. Takkatil sax dama koy def, mooy nit ki nga xam ne dafa yër fital bëgg la koo door wala paaka wala yooyu yëpp dama koy def. Tul ak takkatil dama koy liggéey.
Ah yii, mais tul nag dégg naa yooyu bu ko nit ki defee parfois day kii quoi, maanaam mën na dem ba umaat te um la quoi wala.
Seex, dafa am loo xam ne buñ nee day um nit wala nangam rek, ka koy def moo ko xamut. Waaye man soo ñëwee ba ma defal li ma la defal moom, la nga bëgg ngay am te du la yàqal dara ci sa wàllu wërsëg ak yooyu. Loolu moom amul, ñi ko xamul rek ñoo koy wax. Waaye su ma la defalee takkatil bi ak tul bi du la um, te la war a ñëw sa wërsëg dina ñëw bu baax a baax ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
Ni ko xamul. Incha allah. Jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Seye, dégg ngeen li mu wax kon nee na tulu fetal, tulu jaasi, tulu paaka yépp yor na ko. Xottu bitel nag yoroo ko moom tul boobu
Seex, tul rek laa la wax, mooy lépp loo xam ne day jël nit rek mën a dagg yaramam rek wala mu dugg ca biir rek deretam tuur rek, dama koy def.
di ko def. Jeex na. Incha allah Cheikh Amadou Bamba Seye wax léegi nag ku bëgg bayra bu saf sàpp nag ba buy ñëw danaan muy ñëw, buy dem ñu ne ma ngi dem, bu egsee danaan yegsi na, pas mu egsi naan may leen ma toog egsi na, xeetu ñàkk bayra yooyu. Ku bëgg bayra bu saf sàpp, jaay terrain mu jar, jaay kër mu jar, jaay oto yi mu jar, parking yi bañ faa nekk di fa pënd, di fa poussière, di fa yàqu, ànd ak jàmm ak salaam bayra.
Seex, damay defar bayra comme ni nga xam ne maanaam bayra xorom ak suukar, comme ni nga xam ne nit ki saa yu xëyee rek mënut a ñàkk naan suukar wala xorom, yépp dama koy def. Mooy bayra boo xam ne nag su ma koy liggéey ci sirru soortu Yuusufa laa koy def, muy soortu Yuusufa bi nga xam ne suñu boroom moo ko def ci Alxuraan. Bopp golo nag li ci ëpp nag moom laay liggéeyee sama bayra Seex. Su ma jëlee bindee sirru soortu Yuusufa bi, bind suy na linaas bi ba ci ilaa aaxiril aaya bi, boole koog yi ma koy boole yépp, dugal ko ci aw ko ci bopp golo bi, bàyyi gimiñ gi mu feeñ. Fu ma la ko joxee ba wax la fi nga koy takk, day def sarax yi nga war a def moom. Su boobaa moom da ngay am bayra rek jëmal kaw, bayra boo xam ne moom kenn xamut fu mu jëm moom. Waaye nit ki parfois dafay ñëw, am na ñoom day ñëw rek ñu defal nit ki bayra, te nit ki léeg-léeg mu ñëw yaramam tilim wala yaramam taq, nga defal ko leneen mu ànd ak moom. Su boobaa day am ay problème, ñu koy tëj ay kaso. Bayra bi daanaka du am solo, nit ñi dañ ñëw rek waaye dañ koy sonal, moom mooy yëkkati di leen jox.
Même ñoom Mbappé moom xanaa seen yaram dafa set de wala ñoom Mbappé ak yooyu.
Ah waaw, dafa am ñoo xam ne seen yaram dafa set. Képp koo xam ne bayra bi nga ko def, bu gisee boo amee bayra rek mu ànd ak xéewal rek, xamal ne yaram dafa set. Waaye dafa am ñoo xam ne dañ ñëw rek ñu defal leen bayra te seen yaram du set. Su boobaa comme li ma la waxoon léegi rek, mooy liggéey ci yaram, muy rab boo xam ne dafa nekk ci yaram, muy cat boo xam ne dafa nekk ci yaram, muy saytaane, muy ngelaw, muy lépp loo xam ne tey dafay engagé doomu aadama bi yàqal ko rek, loolu dafay tilimal yaram.
Yaram bu tilim lu ko joxe?
Su boobaa nag bu fekkee nit ki dafa ñëw loolu lépp nekk ci yaramam, nga yëkkati leneen defal ko ko, su boobaa mi ngi mel ne Ndox mi nga xam ne dangaa jël lu taq rek def ci, moo xam nga jël lu ñuul def ci wala leneen ba pare bëgg cee defaat leneen pour mu set, loolu du yomb. Léegi nit ki bu ñëwee ba bëgg bayre, da nga koy xoolal ba pare seex.
Du yomb.
Su fekkee ne xoolal nga ko, ñu liggéey ko, wala cat jàpp ko, wala seytaane jàpp ko, wala rab jàpp ko, wala jinne jàpp ko, lépp loo xam ne tey yàq day yàqal doomu aadama nekk ci yaramam mën koo yàqal, da nga koy xool ba pare. Bu fekkee ne yooyu ñoo nekk ci moom, nga dindil ko ba mu set wecc, ba yaramam set wecc wecc, ba biddiwam di la xet. Su boobaa nag nga door koo solo loolu. Est-ce que yow seex, bu fekkee nit ki dafa laa toggaloon ceebu ginaar bu neex, wala mu toggal la monsieur bu neex, nga ñëw bool bi taq répp am yoo xam ne dafay salte, est-ce que seex di nga ko lekk ak lu mu neex neex?
Waaw. Waaw, fa laa koy bàyyi du ma ko lekk. Non, man lu set rek balaa may xam ne neex na kay bàyyi naa ko fa sax, parce que lu taq la suma yoon nekkul.
Noonu la mel, noonu la mel.
Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, borom kurus gi, li waral ñu naan borom kurus gi, lu ko indi?
Waaw seex, loolu moom dama ci sawar di tontu lool, di ci kontaan, di ci sant Yàlla suñ borom subhanahu wa taala.
Waaw, kurus yi ni bare ci àddina nga ne yaay borom kurus gi.
Seex, su ma nee suñ nee Seex Ahmadu Bamba borom kurus gi, man sax tuddee ma sama boo xoolee daanaka dafa am nit koo xam ne dafa sonnoon lool, daanaka ba am loo xam ne daf koo bëggoon ba sonn ci lool, wër fu nekk ci àdduna bi ay ati at amu ko. Mu ñëw, ma jël sama kurus wax ko li mu wax, dafa toog sax ma toog, mu wax la muy wax, ma jël sama kurus wax la ma koy wax ba pare ca sens ma ne ko jëlal ki ngay wax, woo téléphone li nga bëgg mu defal la ko. Ca sens la ko def moom, mu loolu ant mu ne ma borom kurus gi.
Borom kurus gi maa la
Waaye nag dafa am lu ko indi nag seex, def jékki-jékki ma def noonu mu am, damaa am turu Yàlla boo xam ne dañ ma ko wax yu woon, ma koy wérd ba suñu borom bënnal ma kurus gi ne ma lépp loo xam ne ñaan nga ma ko ci dinaa la ko may. Moo loolu moo tax ñu naan Seex Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi. Waaye nag kooku noonu nga xam ne loolu laa ko defaloon nag, moom mu ne ma borom kurus gi nag foofu la jaaree, ndaxte dafa am loo xam ne bu la ko sa Yàlla defalee rek nga koy def rek, moom bu yàggee loolu mooy loolu mën ma ko wax moom.
loolu la jar. Tur Yàlla wi nga wér moom mën nga ko wax ci kaw yeneen sëriñ si dégg. Ah, loolu moom.
Ismulaayil ahsam la ci turu Yàlla yi la, waaye daal wérdu naa ko ba suñ borom xamal na man lépp loo ci ñaanal doomu aadama mu sotti moom ci kàttanu suñu borom.
Maintenant tegtal nag noo def ak moom wàllum ngóora, góor buy gaaw yegg ci wàllum sëy, ku munul dara, ku feebul ak yokk awra ci boppam mu gën ko augmenté, xeetu sëy boobu daal sëy est-ce que aay nga ci
Lan ci lan si? Waaw seex, bu fekkee ne ki nga xam ne dafay gaaw yëg boppam, kooku am naa garab boo xam ne su ko naanee kattan la boo xam ne bu ko naanee ci sensé moom kattanam dafay yokk ba nga xam ne bu fekkee ne da doon sëy une minute daanu, su boobaa dina sëy lu ma 10 minutes wala 15 minutes door a pare.
ak kun takk xalaat yépp Door a pare
Te garab googu dafa ànd ak kattan ba pare ànd ak yokk awra bi. Même garab bi la, soo ko naanee sa awra dafay yokk ba nga xam ne bépp sidit boo xam ne dafa fas woon dafay tàllalu, bépp loo xam ne taq-taq bu nekkoon ci naq bi la wala ci biir kii bi dafay deñ ba set wecc, ba nga xam ne lépp loo xam ne lu doon yàqal la ci sa wàllu sëy, mooy ci wàllu kattan, mooy ci awra bu gàtt boo xam ne dafa gàttoon, lépp dafay deñ ba nga xam ne awra bi dafay yokk ba nga xam ne incha allah booy sëy moom di nga kontaan ba xam ne yow muy moom la nekkoon ci yow dañ na ba set wecc.
yokk aw.
Seex, ki nga xam ne dañ koo takk xala, su ma ñëwee mu xoolal ko ñu xam ne dañ koo takk xala, su ñëwee moom moo xam nga takk xala yi dafa bari ay façon seen nit mën nañoo jël li ñuy liggéey dugal ko ci suul ko ci fuy tooy, wala ñu liggéey ko dañ koy liggéey dugal ko ci frigo, wala ñu liggéey ko dañ koy liggéey dugal ko foo xam ne dafay congelé, parce que mën nañu am na yoo xam ne dañ ñëw rek dugal ci frigo bi suuf fi dut congelé, am yoo xam ne dañ koy liggéey dugal ko fi nga xam ne day congelé, am yoo xam ne dañ koy liggéey teg ko ci kaw garab, am yoo xam ne dañ koy liggéey suul ko, dafa bari ay façon. Waaye bu mu ci mënti doon boo ñëwee am na ci yoo xam ne seex nag du ma ko def ci juróom-ñeent fan moom, ci sens laa koy dindi moom. Am na yoo xam ne ajowut juróom-ñeent fan moom, boo ñëwee ma xool ko ba xam ne lii moom lu ñu war a def léegi dama koy def.
Ci jëm. Digg naa dafa am sëriñ soo xam dañuy jël garab bu ngóora defar ko pare jël garab yi tubaab boole ko ci, nit ki naan ko mel na gaynde, ëllëg mu mel ne muus. Sa bos bokkul ci yooyu de.
Waaw Cheikh, man garab bi nga xam ne dama koy liggéey ci 99 turu yàlla, ci ay garab yoo xam ne ci ay turu yàlla nga koy jëndee, ci laa koy liggéeyee, ci garab yoo xam ne boo ko boolee, boo ko jëndee ci turu yàlla yooyu def ko garab, boole ko gi nga ko war a booleel, def ko li ma koy def lépp ci alxuraan laa koy liggéeyee ba nga xam ne soo ko naanee da ngay am kattan te du la indil benn effet secondaire, da boo am benn problème. Man du ma jël dem ji jël ay garab tubaab di ko ci def wala may yeneen jël yu garab, ndax tubaab yi nañ def ba liggéey seen garab. Man noonu laay def ba liggéey, ndax lépp ci xam-xam la rek. Maa faratnaa fil kitaab min shay'in, lépp ci alxuraan la. Nañ def ba jël doom bi nga xam ne nit ki bu boppam di metti mu naan ko tane, wala nit ki nga xam ne bu biiram di metti mu naan ko tane, wala nit ki nga xam ne bu bëtam di metti mu tuufaayu tane, wala nit ki nga xam ne bu tàkkam di metti mu jël garab yooyu tane. Noonu laa def nag ba xam-xam boobu ma jël ko ci biir alxuraan di ko liggéey seex, ba nga xam ne nit ki moom bu fekkee ne kattan daf néew ma liggéey ko ci alxuraan, li nga xam ne boo ko liggéeyee ci alxuraan ci wàllu li nga xam ne mooy xeetu nit ci kattan, ndaxte lépp suñ borom ci alxuraan la ko tënk ci nit. Su ko jëlee nag ma liggéey ko noonu jox ko nit ki moom mu utiliser ko aajoom fa, noonu laay def rek.
Ku nekk mag nag mën nga ko dara te doyul ci wàllum sëy.
Ku nekk Képp koo xam ne ñëw na rek ba nga xam ne sa kàttan dafa néew rek, soo ñëwee su ma ko liggéeyee mu am.
Mag. Ak at yu manam.
Ak loo mënti am Seex.
Même buy mat 100 sax sa yoon nekku ci.
Boo ak loo mënti am Seex, ndaxte Alxuraan moom Seex dafa bàyyiwul dara, maa faratnaa fil kitaab min shay'in, te suñ borom mooy borom Alxuraan. Kàttan suñ borom.
Léegi ñu rëcc nag ba bay sëy mais doom tëleen nag am doom ay nga ci.
Waaw Seex, nit ki bu fekkee ne ñëw nga ba ma xoolal la ba xam ne yow war ngaa mën a am doom, sama incha allah rabbi na nga dem tëri te xam ne incha allah di nga am doom. Waaye comme ni ma la ko waxee léegi rek, dafa am ñoo xam ne tey bu ñu amee doom mën nañ caa jaare faatu.
Di nga am doom.
Am na ñoo xam ne dañu sonn ne dama bëgg nangam di ci sonn bëgg koo am, te fekk ne yow tey bu ñu amoon doom léegi rek ci sens dañuy faatu Seex, gënul ci ñoom.
Gënul ci ñoom daal. Mais daal ñuy sëy te am nga ci turandoo wala?
Xam nga Seex, li ko waral mooy daanaka léeg-léeg da ngay gis ay wujj yoo xam ne dañuy bokk di sëy fenn, kenn ki am doom, kenn ki amul doom, ñu leen koy ñaawale wala ñu leen koy naqarale wala loolu ba daanaka dañuy am naqaat boo xam ne buñ tëddee sax duñ nelaw. Loolu lu bari daf koy waral, moo tax ñu bari di dem pour am doom. Waaye comme ni ma la ko waxee léegi, képp koo xam ne boo ñëwee xoolal naa la ba xam ne war nga am doom, am ñoo xam dañ leen seen wujj dañ leen di liggéey ba nga xam ne dootuñ mën a am doom. Nit ki dañ koy jàpp tënk ko foo xam ne moom lépp loo xam ne ay mbiram la dafay tënk. Waaye képp koo xam ne xool naa ko ba nga ñëw ba nga xam ne xoolal naa la ko ba xam ne yow war ngaa mën a am doom, soo ñëwee dinaa la ca ñaanal te incha allahu rabbi weer boobu moom di nga ca ëmb moom ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
Teg ci weer tam doom yu baax tamit, doom ju bañ a lor askan wi daal.
Waaw, déedéet, doom yoo xam ne incha allah rabbi dina am xéewal te dina am jàmm incha allah rabbi.
Léegi even mbir gi ci dëkk bi nag mooy jigéen ñi nga xam ne que âge bi sori nan, am nañ 40 ans, 50 ans, 60 ans, léeg-léeg ñu am xaalis lool sax mais borom kër tëleen, surtout nag ñi nga xam ne que bëgguñu mooy ñooñu daanaka dañuy dund loo xam ne duñ ko wax daal façon yooyu.
Waaw Seex, loolu daanaka bari naa ci ñoo xam ne daanaka bari na lool ñoo xam ne fii lañ nekk sax ci Dakar, ay jigéen yoo xam ne macha allah suñu borom dimbali na leen, may leen alal, may leen xéewal gu baree bari, ay kër, ay alal yu bari, ay oto, lu nekk Yàlla may na leen ko, waaye amuñu borom kër.
Ñaata fan ñu sëy? Waaw, 9 jours wala?
Daanaka boo xoolee daa xool bari na ci lool, bari na ci lool.
Ah, te xam la te doon sa xarit. Ah waaw, dangaa war a wax amoon na.
Waaye nag Seex, damay bañ gaay di ma woo naan ma may ma ci ñooñu ak yooyu, loolu moom bëgguma, ndax
Non, de yow fi nekk li nga def erreur de communication la de. Ñoo xam ne que amuñu woon mais léegi am nañ jëkkër
am naa ci ñu bari, am naa ci ñu bari, waxuma amoon naa ci, waaye dama cee am laa Seex.
ba léegi nii.
Waaye man nag Seex, am na yoo xam ne jërul, am na yoo xam ne sax jërul ñaan.
Ñooñu dañ laa doylewul wala lu tax?
Boo ñëwee na ma nangam, ma xam ne yow kat nit ku baax nga, nit ku jullite nga, nit nga koo xam ne su ma la booleeg nit doo ko wor wala doo soxla alal ja rek.
Waaw.
Su boobaa man am naa ci ñoo xam ne dama lay booleeg ñoom, parce que ñoom sëy rek moo leen tax a jóg ak jaamu Yàlla, wax dëgg Yàlla. Te ñoom sax ñi ci ëpp loolu lañ soxla, mooy nit nga xam ne jaamu Yàlla rek ko ñor, lu baax ak jullite.
Mais am na xeetu ustaas yu bëgg lu yomb de, dem fenn di lekk ginaar rek tëdd fa rek, duñ liggéey, duñ joxe dara tamit.
Beneen bi ci waaye képp
Saa yi di ñaan Yàlla jabar ju am, ñaan Yàlla am sa jabar am, yéen ñëpp ngeen am di dimbali ñu amul. Ah, moo gën a wóor.
waaye sax dëgg la, ndaxte Yàlla moom dafay boole ay wërsëg. Képp koo xam ne suñu borom moom dogal na ci nga ne war na laa booleeg nangam rek nga am wërsëg rek, incha allah loolu dina am. Waaye képp koo xam ne xam naa la, moo xam xamuma la, nga xam ne am nga xéewal, ngay jigéen goo xam ne bëgg nga borom kër te bëgg ngaa jaamu Yàlla, soo ñëwee incha allah rabbi su ma xoolee ba xam ne war nga koo am, incha allah rabbi dinaa la ci ñaanal Yàlla nga am ko ci lu gaaw, ci lu gaaw.
Ci diggante bu gaaw wala bu yàgg? Ci 9 jours yi.
Juróom-ñeent Cheikh, 9 fan rek.
Kon léegi comme neex, léegi comme yow 9 jours la nit ki bëgg jëkkër, bu ko neexee 9 jours moom sañ ngaa woote ne dama am le 17 mariage.
Cheikh, 9 fan moom boo ñëwee ba ma xool la beneen la lii mën naa ko moom, dama toog te xam ne 9 jours moom.
Waaw. Ma ne kooku léegi ci biir 9 jours yooyu bu ko neexee mu dem louer basse, louer chaise, wuy ki koy defal seen musique, ka koy fotol mandaw mu fotol ko, ah, ki koy filmeel ñëw, Assane Sey filmeel ko mariage ba mu jàpp date bi, yëgle ko fépp ne le 17 moom incha allah day sëy wala
Comme li nga wax léegi lu am solo la mooy déedéet, loolu moom engagement la sax, mooy su ma nee ba ne 9 jours rek jeex na.
am engagement bu day diis. Jeex na.
Su comme li nga wax léegi, su ñëwee ba ma ne ko li nga xam ne moom nga bëgg mën naa ko, su boobaa na dem doof loolu nga wax, loolu du problème.
Jeex na kon. Dégg ngeen ko, moo jël engagement bi 9 jours.
9 jours rek Cheikh, boo ñëwee ba ma ne mën naa ko moom, xamal ne sa aajo faju na sa Cheikh.
Léegi nag ñëwal ci bi nga xam ne que nag moom Sayer Fall yokk nañ télé bi. Sama waa ji nekk Espagne ak ñëpp ci carte gi nag euro million ak yooyu noonu. Nga ne yow carte gi sëriñ si ñu bari sax dañuy tekki yooyu dee borom kurus gi kon daal moom carte gi da nga ci yëngatu. Pas boo ma yow yaa carte de ñii carte mën nga leen dimbali bii mooy gagné ak yooyu ci match yi quoi.
Cheikh, Cheikh, bu mu ci mënti doon ci xeetu loterie, moo xam ki nga xam ne équipe bi Milan muy football ak Inter, wala Barça di football ak Paris, wala keneen di football ak keneen, nga bëgg ne voilà, léegi nga bëgg ne ah ndax Chris ñaata bal lay dugal, wala Paris ñaata bii lay am ci premier mi-temps, wala ñaata lay am, wala 2-1 lay jeexee, wala 3-1, wala 4-1.
Waaw. Wala Real de football wala Manchester Chris dina dugal wala du dugal. Da ngaa maîtriser mbir yi sax.
Soo ñëwee ma xool ko wax la ko. Bu fekkee ne euro million bi la Cheikh tamit, boobu moom dama ci kii lu baree bari ba suñ borom dimbal na ma, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Euro million waaw. Euro million. Sayer Fall xaar ma Espagne ñu tekki kon benn Ousseynou Ly.
Am na benn naar bu ñu ma boole loo, benn tubaab bu ñu ma boole loon fan yii la Espagne.
Moom bi nga xamee ne xool naa ko ba ne ko mën naa nekk, bi ma xoolee moom actuellement moo gagné kii bi. Te suñ borom dimbal na ma, alhamdulilah. Man nag dama dul wanu naan am naa lii wala mën naa lii wala xam naa lii wala am naa lii, déedéet. Parce que àdduna amul solo te lépp lay jeex. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Moo tax man Yàlla rek laay ndamoo te lu dul suñ borom du dara. Léegi képp koo xam ne xool ñëw nga ba ne ma nangam laa bëgg ci wàllu xeetu loterie bu mu mënti doon, soo ñëwee bu ma ko xoolee ba xam ne lu mën a nekk la, dama naan la demal tëdd te nelaw te xam ne loolu di nga ko am incha allah rabbi.
Am na sëriñ soo xam ne moom dañuy nekk di ragal Yàlla ne wàllu carte gi duñ ci dugg. Yow moom lu tax nga am fi dund da nga ci dugg wala da ngay dimbale rek ay euro million yooyu?
Wàllu Waaw, dafa am loo xam ne Seex, man su fekkee ne Yàlla may na ma nangam, moo xam ne lii Yàlla may na ma ko, ma mën cee dimbali ay nit.
Xaalis tubaab bi daal nga bëgg a indi Afrique.
Ay nit ñoo xam ne tey boo nit ki nga xam ne tey amul dara, dafa pauvre, yorul dara, nga dimbali ko tey mu yor ay milliards, te bu ko yoree tey mën cee def lu ne, mën cee dimbali ay nit ñoo xam ne lekkuñ naanuñ, mu dem dimbali leen. Loolu suñu borom mën la caa fay, moo tax ma koy def. Waaye def ma ko ngir dara, def ma ko ngir am alal, def ma ko ngir dara, waaye dama koo def ngir dimbali ci ay jaami Yàlla rek, loolu rek moo tax.
Foofu nga koy xoolee daal. Footballeur boo xam ne entraîneur bi da ko dafa soof, entraîneur bi di toog baax rek bëgg di dem titulaire, mën nga ci dara?
Waaw Cheikh, comme ni ma la ko waxoon léegi rek, mooy ki nga xam ne tey dafa bëgg a dem, dafa bëgg équipe am jël ko, mooy équipe nationale nga xam ne jëlaguñ ko, mu nekk fa, bëgg ñu jël ko.
Wala mu nekk clubam tamit, waaw.
Te waaw, mu nekk clubam bëgg ñu jël ko, te dañ koy teg ban rek, football defu dara, saa yu max ñëwee teg ko ban. Su ñëwee bu fekkee ne attaquant la, moom na xam ne bu ñëwee ba ma xoolal ko ba xam ne loolu mën naa nekk moom, incha allahu rabbi, moom na xam ne moom dootul toogati ban moom, waaw.
Ah, jeex na kon dem titulaire. Ah, Sadio Mané mën na jëlati ballon d'or wala mënatul nekk?
Ak lu mu bëgg rek mën naa nekk, mën na koo jël ay maintes fois, mën na koo jël ay maintes fois.
Mën na nekk. Ah, bu mag wala bu ndaw bi?
Mais am na avenir bu gën a bari ci kanam, loo xam ne li ci kanam moom sax moo ëpp moom, wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla may na ko lu bari.
Man ballon d'or bu mag mën na ko jël wala?
Boobu nag gisaguma ko, wanaguñ ma ko, waaye bu dee wàllu kii Afrique moom mën na cee jël lu bare bari incha allahu rabbi.
Wala ko bu Afrique.
Boobu moom wanaguñ ma ko moom, waaw.
Championnat Angleterre kan moo ko jël?
Waa Cheikh, loolu incha allah dinaa la ko wax après bu soobee Yàlla, waaye loolu moom dinaa
Dina ko jël. Championnat France kan moo ko jël? Loolu man du ma seet kat sax, mën naa ko wax, Paris la.
la ci tontu incha allah. Dinaa la ci wax après incha allah. Am na yoo xam ne moom dañ ma ko wanagut, te lépp loo xam ne wanuñ ma ko du ma ci sañ a wax fii ak suñ borom subhanahu wa taala wanu ma ko.
Dana ko. Concours na ku ci yëngatu mën nga ci dara, ay douane, ENAM, gendarme, xeet yooyu ak bac, BFM, tout.
Moom laa doon wax léegi, loolu ci yëpp ci xeetu këyit lay yëngatu, mooy képp koo xam ne say mbir ci wàllu këyit, moom ki nga xam ne dangaa jàng ba ne ar te mënoo am place boo liggéeyee, wala mënuñ laa jël ci hôpital, wala ki nga xam ne dangaa bëgg a doon concours ci wàllu militaire, ci wàllu gendarme, ci wàllu police, ci wàllu douane, ci wàllu lu mu mënti doon, ci li nga xam ne da nga ko bëgg rek, incha allah boo ñëwee su ma xoolee ba xam mën naa nekk 9 fan incha allah sa aajo faju ci kàttanu Yàlla.
Sa ajoom faju. Ok, kon daal yow pare nga ci lépp daal. Lan nga gis wàllum faj nag, loo ci man wala loo ci tële? Ay ñoom hémorroïde ak cité yëpp da nga koy lijjanti wala?
Wàllum waa hémorroïde dama koy faj, waaye siti moom du ma ko faj, ak yeneen xeeti feebar, ay xeeti paralysie sax am na ci yoo xam ne dama koy faj.
Cité da ko.
Bu fekkee ne xool naa ba xam ne wàllu rab moo la ko teg wala jinne saytaane, am na yoo xam ne daanaka rab yi dañ ñëw toog sa tànk wala ñu toog sa wàllu loxo wala yooyu, li ci ëpp mooy paralysie nit sax. Daanaka boo xoolee yi ci ëpp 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 ëpp, boo xoolee wàllu rab moo koy def. Képp koo xam ne nag ñëw nga ba ma xam ne ba nga ba toog ci puus-puus sax ba nga xam ne yow mënatoo dox, soo ñëwee ba xam ne lii wàllu rab moo ko def wala wàllu jinne saytaane, su ma ko xoolee ba xam ne ñoo ko def, su boobaa moom ca sensé boo ñëwee moom amul sax 9 fan. Boo ñëwee su ma ñaanee Yàlla li may ñaan sama loxo bi ba tifli ko ba raay ko fi nga xam ne moom nga paralysé, moom da ngay jóg dox ci sensé.
Day jóg doxi soxla.
Waaw, loolu moom Yàlla may na ma ko ci kàttanu Yàlla. Waaye su ma xoolee nag ba xam ne ay xeeti suukar moo la ko def wala yooyu, su boobaa dama la yebal ci hôpital nga dem ñu faj la incha allah.
Yàlla jeex na. Loo tële yow?
Waaw Cheikh, xam nga suñ borom rek moo xam moo man, te Yàlla dafa ubbi magasin yépp may doomu aadama. Doomu aadama bu fekkee ne tege nga ci yoon rek, doo lekk riba, doo lekk alalu jirim, doo lekk lu bon, doo def loo xam ne tey boo ko ñaanee Yàlla du la may rek, soo ñaanee Yàlla mu defal la. Te boo jàngee xam-xam loo xam ne xel mu asraar tamit muy wàllu code sécurité, lépp loo ci def loo xam ne lu méngoog moom la rek dafay sotti incha allah rabbi.
Léegi waxtu benn dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm ci lépp ah.
Waaw Cheikh, comme ni ma la ko waxee noonu rek, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ba naal yi nga xam ne naalal na ko Sëriñ Tuubaa mu àggale ko, ak sama maam di ko sant tamit wax dëgg Yàlla, ndaxte képp koo xam ne am nga maam joo xam ne ju ñuy nett ay jalooreem rek muy aju Sëriñ Tuubaa, da nga koy sant di ko ñaanal Yàlla fa mu toog mu yokk ay leeram. Di ñaanalaat tamit sant sëñ Ablaye Diop Xaas moom la wax, nit ku baax la, di borom xol bu sell, di borom xol bu rafet, di borom jikko ju rafet.
Amiin. Xaas. Ndeysaan.
Di ñaanalaat samay waajur, di leen sant ci bi nga xam ne jàngal nañ ma, yar ma, jàngal ma, xamal ma ba ma xam tey di mën a dimbali ay doomu aadama, lépp à cause de ñoom.
Di ñaanal képp koo xam ne ab jullit nga rek, suñ borom defal la jàmm, defal la xéewal, defal teraanga. Di la sant yow Seex, nit ku baax nga. Soxna si nag moom kafeem gi neex na lool, macha allah.
Ah, soxna May, café gi neex.
Tektal TV moom Seex, dee fi teg café moom del saa yoo kii Tektal TV café gi, waaw, del teg café.
Bi mooy studio Soxna May Diop. Ñun nag ay studio la ñu yor yu bokkul.
Del teg café gi, waaw. Seex, del teg café foo dem rek Del teg café Tektal TV café gi laa ko tuddee, waaw, del teg café gi, waaw, Tektal TV café gi.
Waaw, bu neexee tourné fii, tourné fële, café. Boisson, limon.
Seex daal, macha allah, wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga yow.
Tektal TV.
Bu la neexoon nii nga dem nga def ko, jàng nga, xam nga, def nga lépp loo xam ne nit ki def na ko, waaye dimbali jaam yi moo la def, ndaxte doomu aadama bu nekk ak la nga xam ne moo la kii, waaye nit ku baax nga daal, nit nga koo xam ne lu dul lu baax ñor la, te nit ku dëgg nga. Kon ñu ngi lay ñaanal fi nga xam ne tey choisir nga ko ba cee dimbali ñi nga xam ne tey ñoo am feebar te mënuñoo ñëw faju, nga bëgg nga indi ay sëriñ ngir ñu gis leen, mën na faj seen aajo. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla Seex, fa nga xam ne fa nga bëgg àgg ca kaw a kaw, ba fu ñu nekk di la dégg ci àdduna bi, suñu borom àggale la fa. Di sant ñëpp koo xam ne xew la, di sant Yàlla bu baax a baax daal, alhamdulilah.
Amiin, amiin. Tuddal ku la neex, yaa ngi Tektal.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax wa axiru daxwaana alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulilah. Macha allah, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi. Kurus yi bari na, mais sa kurus moom ñaata la jar? Kurus yi seer yi lay doon xanaa.
Waaw Cheikh, man moom daanaka am na course yoo xam ne mën naa bañ a seer sax, ndaxte dañ naan ñi ci bari dañ naan ah, client bu ñëwee fekk la nga yor course gi wala course nangam, loolu aajow ci.
Aajow ci.
Am na course yoo xam ne seer na, waaye dafa am course yoo xam ne dafa Voilà, dafa am course yoo xam ne boo ci yoree, maanaam ci day gën a kii, day gën a barkeel.
Liñ ciy liggéey daal mooy mbir yi.
Lu mel ne kuku asli wala ay yusru wala yeneen ak yeneen, ay jalambaan, yooyu yëpp yu baax la. Jalambaan am na yoom ay 2000 lay jar, 5000, am na ba ay 200 000, 300 000, am na course yoo xam ne ba ay 1 million da koy jar. Mais ça n'est pas am na course yoo xam ne moom mën naa bañ a seer sax, te boo ko yoree loo ciy def moom moo kii, loolu la rek.
Borom kurus gi daal kii daal.
Waaw.
Moo am njëriñ. Ki ma habillé nag Cloutine Issar la, Cloutine Issar ak Mariane Issar, ñu ngi ci parcelle wetu école Dior, 77 650 37 74, 77 650 37 74. Cloutine Issar ak Pierre Issar ak Ousseynou Ly. Sëñ Fallou Mbacke Diop, gërëm naa ko. Sëñ Fallou ñu ngi koy gërëm. Sëñ Fallou nee na nu mu tuddati waxam bi, waatam bi, waaw, bu naree def loolu rek bañ a julli tisbaar rek, Yàlla doon diwlin segal. Waaw, sëñ Fall nee na bu naree, xam nga, gërëm nañ sëñ Amsatou Diop di jàngkatu xasida, gërëm nañ docteur Wade, moom it docteur Wade. Balaa boobu Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Fat Diop Amérique, Ñaaña Dia Allemagne, Fatou Diop Amérique ak Modou Samb Amérique, ñëpp waa États-Unis ak waa Norvège ak Malick Jité Grèce, Tamsir Diouf Maroc, Bousso Saliou Seck fële nu mu tuddati, Bousso Saliou Seck Pikine. Ñi bëgg Tektal ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax. Kab Fall gërëm nañ ko bu baax a baax. Tektal nag di leen wax leen, bu dee oto la, Ablaye Diop xaasa ñu mos a may oto ak sëñ Assane Fall, 4x4 la ak beneen Renault ak yooyu noonu. Oto bu ñu yoral suñu bopp nag Mercedes la. Képp ku ne woon ne moo nu jëndal oto wala moo jënd matériel Tektal TV, déedéet. Studio Soxna May kenn defu ci dara, studio yi ci des kenn defu ci dara, lépp suñu liggéey la. Ku ci man dara tamit nga ñëw ah ba léegi nii, mais kuy wan ne dañuy defal daal gisagun bu baax a baax.
Incha allah dinaa ci jàpp, ndaxte da ngay liggéeyal jaam ñi rek bu soobee Yàlla ci Tektal.
Jeex na ko.
Incha allah dinaa jënd oto jox la.
Nee na day jël oto. C'est Amadou Bamba Seye jël na engagement day jël oto. Barke Rasulaay ci at bu bees bi ah. Yàlla na Yàlla barkeel, yombal bu baax a baax a baax, yokk résultat yi, xewal dikk, loraa ngi dakk. Kon yow mi wat ne yaa jënd sama oto bi, am na ñeneen ñuy commencé jënd oto, kon neel di wax loolu rek, ñeneen ñi def loolu. Xewal dikk, loraa ngi dakk. C'est Amadou Bamba Seye borom kurus gi, Tektal TV télé tollu ko fii.